Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, amaat nanu mbégte bu baax di leen siyaara, jiital ci sunub siyaar ak wàccuwaay, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, xalif général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci Njaareem, ngeen ko baaxoo defee seen fulkul mashxun ci 15 fan ci weeru koor. Tey nag xam naa ne al ustaas dañuy dugg direct rek ndax waxtu wi jot na. Xam naa dañu ubbi bunt bi rek di ko wéyale ba luñ ci am rek ci jotaay yeneen yi ñëw. Mu fas yéene doon nag incha allahu rabbi jox nit ci weeru koor ab tàndarma sax mu sex yool ba ca ne.
Waa kay, jërëjëf Mourtada, jërëjëf bokk ñuy seetaan ci àdduna bi fu ngi mën a nekk. Ñoo ngi am mbégte dikkaat ak yéen ci jotaay bi laytaay fukk, ni nga ko waxee léegi rek, muy tomb bu am solo moo xamante ni alxuraan moo ko santaane. Waaye bi mu ko santaane ba noppi nag, da caa dëxal doomu aadama loo xam ne xemmam loo na képp ku bëgg lu baax te amu xel nga buur jëm ci loola. Alxuraan moo ne na ngeen joxe ñam lele te yàlla tax. Mourtada, loolu nag mooy mbir mi, joxe ñam te yàlla tax. Te jaamu yàlla yëpp, lu lépp lu muy def bu ci génnee yàlla rek amatul njariñ ak lu mu rëy rëy. Te yàlla tax ji tamit day am firnde ci li ngay def, ndax wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan, loolu dafa am lu taxoon mu ñëw. Seydina Usmaan ibnu Affaan ngontam ma doon ak julli ak jaamu yàlla la woon gu jaarale ci joxe ñam. Ba tax na lii nga xam ne mooy dogal nit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doonte benn xaru tàndarma la, yàlla dana ci warul àjjana. Benn xaru tàndarma dog jot ñu nodd nga ne Mourtada bismillah, tàndarma dégg nga ne xar jox la, yàlla warlu ci kooka tàndarma. Rawat nag bi nga xamante ni def nga ñam ya gën ci ñam, nu mu gën a rafet, nu mu gën a baaxee, nu mu gën a baree, ba noppi doo ko mos xorom, nga jagleel ko ay bokki jullit, ay bokki taalibe yoo xam ne war nañ ba ngoon jot nga dogal leen. Kon loolu nu muy mel Mourtada, lu rëy la, lu bari la, te lu bari lu rëy ci yàlla kenn xamul nu toll ci nit ñi. Ba tax ne jaamu yàlla yi nga xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a gaaw a yóbbu jaam bi ci boromam, gën ko gaaw may ngërëm, gën ko gaaw a dugal àjjana, mooy joxe ñam te yàlla tax. Ba gis na koor gi sax daan yi nga xam ne dikk na tegu ci kaw ki nga xam ne moom dafa dog te tey ko, ñetti xeeti kafaara yooyu dañuy wax ne ba ca gën ëpp ca njariñ buy def ci lay tàmbalee, te mooy lele juróom-ñeent 60 miskin. Loolu nag day wan rek kon jaamu yàlla ci ñam lu am solo la. Sëñ Mourtada, ñu yem fii ba suba ak jàmm.
Jërëjëf al oustaz Mbaye Loum, macha allah, bind bi xam naa dañ koy wéyale sax, dafa mel dañoo yeex a tàbbi si rek ba téere bi ñëw, waaye bu subaa incha allahu rabbi danañ ko wéyale ndax mën naa yaatu lool. Kon nu maase rek teewlu ginnaaw ba Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Abdoul Hakim mi nga xam ne moo yor téere bi ànd ak i rakkam Serigne Moussa yëgsi nañu ba teg ko, nuy xaarandi tuuti rek Serigne Fallou Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ngir mën a tàmbali njàng mi. Jërë ngeen jëf.